Bi la ñuy des dem ca lycée Limamoulaye. Ñi nga xam ni dañoo war a bokk ci ñaareelu wërngalu baccalauréat bi toll ci 500 ndongo. Ñoom li ñu xam ne daal mooy app bi la ñuy xaar mu tukkee ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mi, ci ñu xam kañ la ñuy wéyal seen baccalauréat boobu. App bi nag yéex naa ñëw. Ñoom teg nañu seen charte yu wóor, nee ñu daal altine ji di dikk, bu fekkente ni jëwriñ ji lettu leen mbaa firiwu leen, dinañu galan tali yu bari foofa ca banlieue ba ngir xeexe ko seen date bi ñu soxlaa jot. Fatou Bintou Konté ak Ibou Cissé ñoo ci def reportage bi.
Toll nañu ci 500 ndongo nekk fii ci lycée Limamoulaye ak yeneen lycée yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndakaaru di xaar ñu annoncé leen datu examen second tour baccalauréat yi. Jamono ji candidat yi ña nga nekk ci njàqare ju metti metti, ndax dañoo toog di xaar boobu ba léegi ngir ñu wax leen ban bés la ñuy def seen examen, wante boobu ba tey nguur gi waxu ci dara.
Li waral suñu daje mooy dañu bëgg maanaam ñi ŋànk wàllum éducation wax ñu ñun kan la ñuy def examen, ndax boobu ba tey ñu ngi toog di xaar te kenn waxuñu ci dara. Ñu jàpp ni yell na ndéem suñu wareef la ak suñu yelleef ñu jug wax ak ñoom ci li nga xamante ni moo xew. Te li xew mooy war nañoo def examen, xamuñu kañ lañ koy def, te dañoo jaaxle, dañoo sonn, jàng nañ ba sonn. Li ñu war mooy ñu dem defi examen, ku ci nekk li ciy sa sens nga jël ko.
Ñoom sax, ñoom ndongo yooyu, ñi ngay xamal ministre de l'éducation Ibrahima Sall, di ko fàttali circulaire ba nga xam ne génne woon na ko ci datu 24 mai, di wax ni organisation examen second tour baccalauréat yi mois d'octobre bi lay am. Boobu ba léegi furaas dara.
Li ñu bëgg mooy lu wóor, duñ nekk fi naan mën na am ak mënul am. Dañoo bëgg mu am te day am, te incha Allah en octobre lañ bëgg mu am, parce que ministre bi ci circulaire ministériel relatif à l'organisation des examens du baccalauréat du 24 mai moom moo waxoon ni examen yi dina am octobre. Ñu ngi ci octobre ba tey dégguñu dara, gisuñu dara. Donc nag li ñu bëgg mooy d'abord ñu wax ñu date bi kañ la, ba pare mu am octobre, parce que ñun octobre lañ ko bëgg a def. Nous avons assez appris, pour ne pas dire trop appris.
Démb nag ñu amoon ab ndaje gu mag fii ci seen établissement di lycée Limamoulaye. Ñoom ndongo yooyu nee na ñu bu ci nguur gi waxul dara ci seen situation, inscription yi nga xam ne dafa fas yéene am ci banlieue bi danañ ko bloqué. Teg ci nag ñi nga xam ne ñoom ñoo jàll fas yéene dem ci classe supérieure yi fii ci lycée Limamoulaye, ñoom ren ji bu moytuwut duñu jàng, ndax ñoom classe ya fas yéene ñu cee génn.
Li ñuy def mooy buñ ñu waxul dara, ñun duñu bouger ci bâtiment yi ba passant yi di jàll, te ñun bu ñu bougé wul kenn du dugg. C'est-à-dire waa bâtiment, waa terminal yi bu ñu demul fenn, te Limamoulaye 497 candidats lañ. Donc dañuy nekk, dañuy def jonction ak yeneen écoles yi rek, kenn du bouger. Bu ko defee blocage am, ñun suñu yoon nekku ci. Beneen chose bi mooy bu dee réagiruñu fii ak altine, inscription yi am ci lycée ci banlieue bi yëpp danañ ko arrêté.
Ñoom ndongo yooyu nag jamono ji ci njàqare gu méttee métti la ñu nekk, ndax ñaari ministères yi nga xam ne ñoom ñoo sekk examen baccalauréat bi, di ministère de l'éducation ak ministère de l'enseignement supérieur, jamono ji ku ci nekk yaa ngi dégager sa responsabilité.